Premier poste bi Sinthiankounda la nekkoon, à 25 kilomètres. Or Manda zone carrefour la boo xam ne ay nit ñu bari ñooy daje foofu. Am na luumo et puis dafa sorewul ak Gambie, donc si frontière bi la nekk. Donc avant, population bi dafa la jóge Manda dem Gambie di faju foofu, mais léegi construction poste bi, population bi si poste bi lay faj fa la ñu faju. Et ensuite population même Gambie dañuy ñëw foofu. Dimanche passé naa ñoo foofu di xool, mais si cahier de registre consultation gis naa ñu bari ñu jóge Gambie di ñëw faju foofu. Donc loolu moom ay satisfaction la. Nous, c'est vrai que poste bi dañ ko construire pour population sénégalaise, mais ce qui est plus important moo xam ne sénégalais yi du ñu dem Gambie di faju foofu léegi. Moo ñu permettre, am na yeneen nit dañu doon dem di dugg Sénégal ou bien di dem feneen, te ni poste bi, avant poste bi ñun du ñu doon xam. Mais là poste bi, comme dañu mel ay séance de sensibilisation, donc de ce fait population bu nekk foofu xam nañu feebar bi lan la, lan lañu war a def pour éviter ko. Nit ñuy dugg dañ leen war a signaler poste structure santé yi. Donc loolu dimbale nañu si ñu bari ni ay Gambien ou Sénégalais ñu jaaroon Gambie doon bugg dugg Sénégal, ñu gis leen et puis ñu xool leen avant ñu dugg Sénégal. Donc poste bi moo ñu dimbali loolu. Loolu nag moo ñu ngi si kontaan. Ñu ngi kontaan si PUMA parce que comme li ma waxoon, PUMA boo xam ne benn programme boo xam ne ñun ñu nekk ay régions périphériques dañ ci kontaan, parce que dafa tànn ay sites, ay localités, mu ne day construire foofu ay postes santé ou bien ay d'autres choses. Mais surtout si département Vélingara fu ñu tànn mooy Manda, site bu baax la, parce que Manda dañu amoon ay problème pour contrôler population bi, parce que chaque fois dañu doon jóge foofu dem faju Gambie. Loolu nag ci problème la, parce que da nga doon gis benn jigéen bu commencé CPN bi fii Sénégal dem fa terminer ko Gambie, ou bien commencé Gambie. Loolu suivi bi dafa doon métti. Léegi nag depuis ñu construire poste bi moom, vraiment ñu ngi am ay maîtrise suñu cible bi, suñu population bi ñu ngi ñëw si poste bi.